Créé seen dossier, nañ ko gérer, parce que nag dossier bi am ñi ci nekk ñëpp ci complot, ba ci général Moussa Fall mi ne ci complot bi. Laajal enquête interne bi am gendarmerie bu ñu egg ci procès, moom lu mu ci def.
Général Moussa Fall.
Général Moussa Fall ci boppam moo jiite complot bi, wala loxo mi ngi ci biir. Xam nga, man li may wax dama koo ragalul. Su dee Macky Sall laa ragalul, du ay nit keneen ak keneen. Moo tax ñu gaawantu jëlee fa Tine, promouvoir ko moom ba pare, dem ut ay ngàndaay ne ko su affaire yëngatoo xeexal. Waaye ñoom mënuñu dara contre le peuple. Man gis nga dossier bi, dama la ci raconter benn anecdote. Bi coow amee, dafa am ku ñëw gis ma, ne ma: "Way, léegi sa combat dafa jël dimension internationale, te yow gannaaw nga manqué, il faut nga am réew moo adossé wu. Te nag jàpp naa ni Russie doole gi mu am te gars yi moom la ñu ragal, et cetera." Ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne, ma ne ko: "Du ma adossé wu ci benn réew. Man xaw ma benn président de la République, xaw ma benn multinational. Gis nga, gannaaw Yàlla mi ma gëm, peuple Sénégal bi laa dénk sama bopp. Su peuple bi nee waaw, waaw la. Su nee déet, déet la. Du ma dem ci kenn." Te peuple boobu moo ne woon déet, te peuple boobu tey la gën a mën a taxaw ne déet. Li ci des nag, dossier bi, ma delloo wax ko, gisuma ci àdduna ku ci mun a condamner Ousmane Sonko lu toll ni Tarfatay. Ñaari moo mun a am: non-lieu, classement sans suite. Te buñ ci def nag, fa la dossier boobu di commencer, ndax ñi ci bokk ñëpp dinaa leen topp. Ñoom ñëpp, ils pourriront en prison, ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen, et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne, du rek jigéen ñi de, ñun ñëpp a ko mëne contre le viol.